Assisté, c'est une première en France, à un temps de prière musulman dirigé par deux femmes imams, Anne-Sophie Monsinet et Eva Janadin. Elles ont 29 et 30 ans, sont enseignantes en histoire et en musique, et elles militent toutes les deux pour un islam progressiste. Elles ont organisé ce temps de prière dans le plus grand secret pour des raisons de sécurité. Il y avait à peu près 80, entre 70 et 80 fidèles qui ont pu assister à ce temps de prière mixte, c'est-à-dire que hommes et femmes ont pu prier les uns à côté des autres sans hiérarchie spatiale. Et elles ont créé toutes les deux une association cultuelle.
Cheikh la benn waaye dafa attiré suma attention, mu ne ma: yow Cheikh Mbacke, daf la ne Yàlla waxut ne jigéen mënta jiite. Nga ne ko kon suma jabar mën na maa jiite, mu ne la déedéet. Déedéetam gi fan la ko teg?
Non, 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 xam nga boobu damay wax, waxuma déedéet pour loolu. Dama ne jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee. Na ko Yàlla bindee nag, Yàlla dafa am ci ñu ko koy nëbbuloo. Loolu la, dafa am ñu ko koy nëbbuloo. Ma ne su boobaa
Mais ma wax naan tey ñu comprendre, maanaam jigéen forme bi lay wax moom, xam nga mënu caa yegg forme beeg, xam nga yu baax yeeg yooyu war a taxaw ci kanamu nit ak ni nga mu ngi mel ni ma taxaw Adja Diallo taxaw suma kanam wala yaa awa ji du ma julli. Léegi nag Yàlla xam gi xam loolu moo tax mu ne yaa awa dama ci ginnaaw sëñ bi. Loolu rek la bëgg a wax, dafa bëri kersa.
Non mais noonu la quoi, ça veut dire que li ma doon wax foofu laa ko teg.
Doo ko mën a wax saako.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la fay, di la ñaanal jàmm ju bari te di ko sàkk ci yow. Oustaz Aba, Mbacke Sakho moom nee na pas-pasam maanaam dara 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 génn ci alxuraan. Lépp lu muy def, lépp lu muy wax, day indi ay référence teg, indi ay teg. Am Ahmed Cissé mii nee na ko dafa am ko attiré sama attention, ndax nee na ndax soxnaam mun na koo jiite. Te tey ginnaaw ci julli la ñuy waxaat léegi. Oustaz Aba, ndax Mbacke Sakho dajjaal bii nii lii mu wax ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam? Ndax lislaam wax na ni jigéen warta jiite ay góor ndax forme yi moo tax? Su amee ngeen ñu ban ay la ko Yàlla wax? Ak kuy war a jiite imaam, ndax daa war a jiite taxaw ci kanam wala déet? Ndax loolu alxuraan ñëw na ci wala déet? Xam ngeen ni wallahi kii ab yonent gëmu wootoon ba léegi jukku ci. Kon bismillah Oustaz Aba, maa ngi tëj sa micro, bàyyi la nga ñëw indi ñu lan la ci alxuraan wax, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah non Oustaz Aba, damaa jum de, sa micro laa tëj, damaa jum. Ubbi sa micro, sa micro laa bëggoon tëj, sa bas laa tëj. Ubbi sa micro. Oustaz Aba, sa micro ubbeekuwul de, ubbi sa micro.
Envoyé invitation moo kii nii su fekkee gis ko.
Si, yónnee naa ko invitation, voilà, baax na. Waaw, bismillah, ñoo ngi lay dégg.
Affiche bi daa am fu ma laal mu xaw a génn foofu quoi, mu ne xam ni ñu koy delluwaate.
Baax na, normalement de ñoo ngi lay dégg, ñoo yaa ngi gis wala?
Voilà, waaw. Yaa ngi may dégg ah?
Waaw, yonent Yàlla Mbàkke sax.
Voilà.
Yonent la woote, ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyuwaat ñëpp.
Bismillah.
Di wax ni vidéo bi Mbàkke bi Moustapha teg léegi, yaakaar naa ne ñëpp a ko dégg. Waa ji laaj ko ci jigéen pour mu nekk imam, ndax dégg ngeen Mbàkke Sakho indi benn aaya alxuraan ne Yàlla nee na mënul nekk? Indiwu ko de, xalaatam la indi moom, analyse boppam moom. Jigéen daa am nu ko Yàlla bindee loo xam ni daa am lu mu koy nëbbuloo. Waa kon loolu moo tax mënul jiitu ci kanam kii ni kon mënoo ko wax, waaye forme bi nangam nangam nangam. Te moo waxoon ne du wax lenn loo xam ne newul ci alxuraanu karim. Léegi Yàlla wax ko de, mais analyse boppam moom la jël araamalee ko loolu. Te buñ ñee ko yonent bi nee na nangam sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fan la ko Yàlla wax ci alxuraanu karim? Kon mbokk yi, kii mooy Mbàkke Sakho, ñëpp a ko dégg fii, waxul benn aaya de, xalaat moom la indi teg ko rab daa am ni ko Yàlla bindee. Loolu fan la ko Yàlla wax? Ndax dafa am Yàlla aaya bu Yàlla wax ni jigéen daa am nu ma ko bindee moo tax mënul nekk imam ndax forme beeg yooyu ak yooyu? Benn aaya Yàlla waxu Yàlla bu dee alxuraan kese nga jël, Yàlla waxul ni jigéen mën naa nekk imam, waxul ni mënul nekk imam.
Kon loolu analyse moom la loo xam ni maa anzala Allahu biha min sultaan ci alxuraanu karim. Te pourtant loolu la bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu génnee xeeñ parfum, mu xeeñ ñeneen góor, mu attiré leen, am na ci bàkkaar, mu ne fan la ko Yàlla wax alxuraanu karim? Bu dee yonent bi da koy demandé, waaye moom am na sañ-sañu indi loo xam ni alxuraan waxu ko, mu jël jàngat boppam ba araamal loolu. Subhanallah, man kii ñi koy topp dama yaakaar ni dañoo jëfandikoo seen xel. Muy benn. Léegi nag ñu ñëw ci jiite boobu, imam ba. Balaa ñoo ñëw ndax jigéen mën na koo doonam, ndax alxuraan wax na ko waxuñu, ñu ñëw ci julli mbooloo ci jàkka ja. Mooy julli mbooloo ci jàkka ja, Yàlla ñu koo digal. Yàlla mu ne: xul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Yàlla ñoo digal ñuy julli ci bépp jullikaay, rawat na jàkka yi. Yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Jël leen seen taar ci bépp jàkka, fépp fu ñuy jullee, rawat na jullikaay yi muy jàkka yi. Yàlla wax ni innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Ñi nga xam ne ñooy dundal néegu Yàlla yi, Yàlla mu ne ñooñu ñoo gëm Yàlla, ñoo gëm bésu àllaaxira. Boo demee ci sootu Tawba aya 18. Kon loolu leer na. Léegi nag moom Mbacke Sakho, lu waral ñoom ñi nga xam ne ñooy coraniste yi ñemewuñoo taxawal jàkka? Lu tax doo gis ci àdduna bi benn jàkka bu ñu ne nii jàkka coraniste la? Te Yàlla ne innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Ñi gëm Yàlla dëgg, ñi taxawal néegu Yàlla yi di ko dundal, mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm bés àllaaxira. Ñun ñii ñuy xas ni dañoo xaajaloo suñu diine ak loo ñu waxal waxal, ñi ngi taxawal ay jàkk, ay néegu Yàlla, di fa joxe waxtu juróom. Wax ma benn ci kaw suuf jàkk boo xam ne coraniste moo ko taxawal, ñu fay joxe waxtu juróom. Lu tax mënul nekk? Mustahil, lu jomb la. Ndax ñoom coraniste yi dañoo bokkul lu ñuy jullee. Ñun lu ñu wuute wuute wuute, ñoo bokk nu ñuy jullee. Doo dugg jàkk mukk ba ñu jàkk bee bii ñeent lay julli, bii ñaar, bii ñett, bii nangam. Lépp ñoo bokk ñuy jullee, ñett, ñeent, ñaar. Doo dégg, doo dugg benn jàkk mukk ba ñu jàkk bee ñee duñu rukkoo, dañuy nangam, ñeneen ñoo rukkoo. Même rukkoo, même taxaw, même sujjóot ñoo ko bokk. Li ñuy jàng ñoo ko bokk, la ñuy wax ñoo ko bokk. Kon jàkk jooroom ma nga doon julli. Waaye ñoom coraniste yi mënuñu ko. Lu tax mënuñu ko? Mooy dafa am coraniste yoo xam ni ñaar ñaar la ñuy julli, comme moom Mbacke Sakho. Am coraniste yoo xam ne ñun ni ñuy jullee ñuy jullee mooy comme ñoom Cheikh Talla ak ñoom alkaati, muy ñett ñeent ñaar. Am coraniste yoo xam ne dañuy jël plus de 10 raka, comme ñoom Tikko, plus de 10 raka. Am coraniste yoo xam ne dañuy bëccëg bi amul julli, guddee am julli, comme Gambien ba la mu waxoon ne fajar moo am gee ak julli 2 heures du matin. Am coraniste yoo xam ne dañuy julli moom amul ay raka, mais 45 minutes ngay julli, julli soo koy jeex. Am coraniste yoo xam ne dañuy julli moom ñaan kese la. Waaye ñii bu ñu tabaxoon jàkka, nu ñuy bokkee julli? Nan la ñuy bokkee julli? Mustahil, lu jomb la, mënul nekk. Moo tax doo gis benn jàkka bañ ne bii jàkka coraniste la, dafa mënul nekk. Bokk yi ni ñuy jullee, bokk yi wax si ñuy julli, bokk ñu formé ni ñuy jullee. Am na coraniste yoo xam ne duñu rukkoo sëgg jàpp oom, dañ ne rukkoo mooy al inhina, mooy lunkulu, incliné wu. Li tax Yàlla wax rukkoo mooy boo taxawee bay dem di sujjóot yi, geste boobu ngay def pour sujjóot yi. Rukkoo ko ñoom ilim jàpp yéen wax ngeen jàpp jox ñonoox. Tey ci misaal ba joxe benn misaal bi gën a gàtt, gën a gàtt. Soo doon dox ci tëli, naaj bi tàngee jër, nga séen, ngay séentu ca kaw tëli ba fa gën a sori, day gis benn niinaay bi mel ne ndox bu taa. Boo dee ba jub koo gis ni noo niinaay tëli bi la woon, du ndox, nekk du ndox. Loolu mooy njonox. Ñoom leen jox loo xam ne ñoo jàpp ni dëgg la, mais tôt ou tard dañu xam ne lii ay caaxaan la. Mooy Yàlla dafa wax ni ñiy dundal néegam yi ci kaw suuf mooy ñi gëm Yàlla, gëm bés àllaaxira. Doo gis benn néegu Yàlla bu ko si dundal.
Ana fu ñu gëmee kon? Kon ña ñooy dundal néegu Yàlla yi? Ñun ñii muy xas ni ay kuréel lañu, ñooy dundal néegu Yàlla yi. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon dèjà yéen li Yàlla xam doy na si ba wax ni wa man aslam mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu, lu mu ci teg, wasaa fi xarabiha. Ana kan moo dàqa tooñ ki nga xam ne day tere ñuy tudd Yàlla ci néegam yi, rawat na muy dox nag di dox loo xam ne day fexe néegu Yàlla yi ràpp? Ndax am na numéro 2 Mbàkke Sakho boo xam ne dafa ne carrément usine moo gën jàkka. Man ci usine la wax. Kon mi ngi fexee nit ñi bàyyi jàkka yi dem ci usine yi. Kon kooku lan li Yàlla wasaa fi xarabiha, mi ngi dox ci luy ràppal jàkka yi. Te chaque jour ñooñu bokk laayef ñoom ñaar wala li ëpp. Nee na usine moo gën jàkk. Kon ñoom de un dinañu néegu Yàlla yi, waaye dañuy dox ci luy ràppal néegu Yàlla yi. Nañ ma woon benn, ñoom ay mbooloo lañu, nañ ma woon benn néegu Yàlla bu ñu ne corona ko tabax, doo ko gis. Bu amoon tey jii beneen jafe-jafe bi ñu am mooy nu ñuy wootee julli. Am na si ñoom koo xam ne nee na moom buy wootee julli guitare la yor, di guitare pour nit ñi dégg ko ñëw. Am koo xam nee na ndënd la yor, ndënd. Moom Mbacke Sakho nee na bu ko neexee ma ne Samba, Pape, Ibrahima ñëwal. Waaw, waa dëkk, waa quartier bi yëpp boo leen naree woo pour seen tur moom dana compliqué de. Waa quartier bi ku nekk jaas tur turam di ko ñëwal julli. Ndax lan? Xel, seen xel lañu topp, mais topp ñu Alxuraanu Karim. Te Yàlla dafa ni dafa digle woote julli. Léegi nan la ñuy wootee julli? Xoolal ma noddu mooy kalimatu tawhid. Ki ko dégg, dégg baatu seede yi, baatu wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, baatu seede ni Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallama, Yàlla digle julli, lii kat texe la, ñëw leen ci. Amul kenn ko gën a màgg Borom bi. Kon lépp looy yëngu mu wala loolu nga yëngu, Borom bi gën a màgg, bàyyi ko nga ñëw julli si. Amul turu kenn, ñëpp dégg nañ ko, ñëw nañu. Allahu akbar. Waaye nga ni Birane, Samba, Amari na la yor liste nga yor, rappel waa koñ bi, waa kër sàngam de, kër ga ñaata dafa dëkk, nga bind seen tur war rappel. Xolam bi caaxaan. Kon innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Yàlla ne ñii dundal néegu Yàlla yi mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm ba sa laaxira. Wala ma benn néegu Yàlla bu ko si dundal, wala ma ko existé wul. Ñoo dundal néegu Yàlla yi, ñu ñuy xas. Kon ñun ñii day gannaaw Yàlla ñooy taxawal néegu Yàlla yi di ko dundal. Bu doon loolu néegu Yàlla raaf ci kaw suuf. Benn point ngo. Deuxième point ba mooy imam boobu muy wax, nañu wax ban aaya ci Alxuraan la Yàlla waxee ni jigéen du jiite. Moom dafa waxoon lépp lu muy wax, waxal li Yàlla wax nga yem ci, bu ci yokk.
Sa connexion bi baaxul.
Moo ko wax moom mooy boppam. Jigéen noonu.
Sa connexion bi day daw en fait de. Sa connexion bi daa mel day daw de. Sa connexion yenn saa yi kenn du la Waaw si, ñoo lay dégg nii, mais yenn saa yi sa connexion bi day daw moo tax.
Man lay dégg baax la dégg. Mbaa du ko def lu bari.
Dafa gën a ko ay trois fois yooyu, je pense ah.
Ah.
Waaw, mais continuer, instant bi moom leer na de moom. Bismillah, mën nga continuer.
Ah. Waaw, léegi loolu dafa bokk ci li wane ni ñoom munuñoo julli julli mbooloo. Bu ñuy julli julli mbooloo, de un, fan la imam di taxaw? Fan la imam di taxaw? Muy benn. Balaa ñëw ci imam, ñu ñëw ci sappe bi. Bu ñu duggee ci jàkk ji war a julli, ndax dañoo war a sàppe ay rang wala dañoo war a def benn benn dànk rek? Doo génnee benn aaya Alxuraan bu wax ni julli bu ñuy julli def sàppe, existé wul. Doo génnee benn aaya Alxuraan bay wax ni bu ñuy julli jigéen ñi ci ginnaaw la ñuy nekk, góor ñi nekk ci kanam. Loolu sunna ko wax. Sunna moo wax ni bu ñuy julli la ñuy sàppe. Ba yonent bi sax moo wax ni sàppe góor bi gën mooy bi nekk ci kanam, bi gën a néew daraja mooy bi nekk ci ginnaaw, ndax moo gën a jege jigéen ñi.
Sàppe jigéen ñi bi gën mooy bi nekk ci ginnaaw, bi gën a néew daraja mooy bi nekk ci kanam, ndax moo ko jege góor ñi. Loolu yonent bi moo ko wax. Kon lii muy sax ci sunna la ko jëlee bi Alxuraan waxu ko. Muy benn. Te ñoom nee nañ Yàlla moo ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma daal, lépp a ngi ci téere bi. Te Yàlla jàngalewul lii. Tibyaanan li kulli shay, leeral na lépp lépp. Te julli Yàlla détaillé wu ko, waxul lu ñuy julli ci jàkka, waxul lu ñuy jiitee. Subhanallah, lii tuumaal suñu borom la. Wa tafsila kulla shay'in, Yàlla may détaillé na lépp, Yàlla détaillé wul julli. Dañuy sàppe wala dank la ñuy def, boo ci def bal aaya ma la ko wax. Kon ñoom dañuy gisee waxtaan seen biir dinañ def nii. Léegi loolu seen gisin la ñoom ak seen waxtaan ba dëppoo, mais doo ko Yàlla. Léegi julli boobaa ñoom mën nañ compléter seen xel, waaye pas njàngale yonent Yàlla moom bi Yàlla yónni. Ndax baatu sàppe ci Alxuraan yi ci ñëw yépp waxul ci julli. Wa uridu ala rabbika saffan, ñu gaaral leen sa kanam borom ñu ay sàppe. Fajma'u kaydahum summa atu saffan, ñu dajale seen pexe ñoom njabarkat yi def ay sàppe. Wa saafaati safa, géñ naa ci sàppe yi la wax. Yan sàppe la wax? Ba ñoo ko laaj duñ ko wax. Inna Allaha yuhibbu lazina yuqaatiluna fi sabilihi safa, Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonam sàppe. Yaqumu ruuhu wal nu ñu bu ñu nee sàppe ñu ne ban aaya moo la ko jàngal? Benn ndànk, ban aaya moo la ko jàngal? Waa kon Yàlla naka la ñuy waxee yem leen ci Alxuraan kese kese? Leeral naa fa lépp, détaillé naa fa lépp, bàyyiwuma dara. Nu ñuy jullee julli mbooloo, Yàlla expliqué ñu. Li tuumal suñu borom la. Bu dee ci Alxuraan kese la ñu yem loo mooy wan ni kon Yàlla ba mu ñu joxee yonent ma sallama wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun, boobu lañ Yàlla wax ni dem leen ci yonent mu jàngal leen nu ñuy jullee. Muy benn baatu imaam yi muy ñëw ci Alxuraan yëpp Yàlla wax ci julli bi ne Ibrahima inni jaa'iluka linnaasi imaama, muy njiit, pas imam ci julli. Fa xaatilu aimmatal kufri, xeex leen ak njiitu yéeféer yi, waxul ci julli. Wa min xablihi kitaabu Muusa imaama, lu ko jiitu téere Muusa nekkoon gid, nekkoon njub. Waaye Yàlla waxul benn ci Alxuraan imam nekk ca kanam. Anamu léegi booy julli imam taxaw ci kanam, ban aaya ma la ko wax? Bu dee imam moo gaay ñoo bokk sappe, ban aaya ma la ko wax? Léegi boobaa yow sa xel ngay demee, demeetoo waxu Yàlla. Léegi ana Alxuraan maa faratnaa fi kitaab min shay, yéen yéen ko firee loola, ñoo ñu tekkiwul loolu, yéen ngeen loolu lay tekki. Kon al bayyinatu alal mudda'i, yéen woote woo loolu, yéen indi preuve ci Alxuraan imam fu muy taxaw ak dañuy sàppe lu ñu sàppe. Boo ne foo taxaw baax na, da ngay indi fan la ko Yàlla wax ak noo taxawee baax na, fan la ko Yàlla wax. Ndax Yàlla waxu la nga dugal ci diine sa xalaat bopp. Muy beneen wax. Kon premier point bi mi ngi noonu, mooy Yàlla waxul fenn ci jàkk bu ñuy julli góor ak jigéen ndax mën nañoo jaxasoo, mën nañoo jaxasoo. Ci ñoom seen logique ñoom, bu dee seen logique ñoom dañoo topp seen xalaatu bopp rek, góor ak jigéen moom mën nañoo bokk sàppe, góor taxaw jigéen taxaw, góor taxaw jigéen taxaw. Fan la ko Yàlla tere ci Alxuraanu Karim? Loolu sunna moo ko tere. Ñoom sunna amul fenn fu Yàlla tere loolu, sunna moo ko tere. Kon déjà lii day wane ni lii du diine, caaxaan la. Ndax Yàlla di yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Alxuraan, ñi nañ ci yem kese, te Yàlla julli détail ngeen xam moom leer nañ ba julli ñuy làmbaatu dugal seen xel bopp. Kon lii ay caaxaan la. Cheikh Moustapha mooy premier vidéo, incha Allah ñu ci vidéo.